Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéeyaa ko ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu fas yéene ànd ak yéen ci sunu jataay bi di fàttali ko dee. Tey nag mooy sunu 98eelu jataay ak juróom-ñett. Noo ngi woon nag ci ak yéen ci silsila bi nga xam ne ci lañuy wax li sëñ bi bind ci faatu. Noo ngi woon ak yéen ci Miftaaxul Xuyub fi jawaabi xilina Omar Diop. Ñoo ngi tolloon ci bunt bi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu da ciy leeral ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel, ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel. Bokk na ci ñooñu ku dee ci xareb Yàlla, bokk na ci ñooñu siddixoona yi, ñi am maqaamu siddixoona yi duñ leen laaj ci bàmmeel. Bokk na ci loolu almurabituun, ku taxaw ci bunt bu yéefari di aw ngir wattu jullit ñi ba faatu. Bokk na ci yooyu al atfaal, te mooy xale bu faatu. Wa kazaal atfaalu fi arjaxil xawlayni. Sëñ bi nee na mbooleem ñooñ sunna dëppoo nañu ci ne ku dee ci xare duñ ko laaj ci bàmmeel. Lay secret ba nag mooy dañuy dund ci seen bàmmeel. Looloo taxit duñ leen sanga. Wa sirru fi thalika kawnuhum ahya wa li thalika laa yuxsaloon. Bokk na ci ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel al anbiyaaw ak ar rusul. Ab anbiya mooy yonant yi, ar rusul mooy ñi ñu soloo. Loolu la sëriñ bi wax. Bokk na ci ñooñu ku faatu ci biir buy metti defu ko laaj ci bàmmeel, mooy mabtuun ak matoon kuñ jam, moom itam defu ko laaj ci bàmmeel. Wa xariq ku lab, moom itam defu ko laaj ci bàmmeel. Ak ku faatu guddik ajjuma, guddik ajjuma ku ci faatu moom itam sëriñ bi nee na def la laaj ci bàmmeel. Ak wal muwaasibu ala qiraati suratul mulki awi sajrati kulla laylatin. Bokk na ci ñin duñ laaj ci bàmmeel koo xam ne bi ngay dund da ngaa saxal guddi gu jot nga jàng suratu sajra, guddi gu jot nga jàng suratul mulki. Ku saxal lii deefu la laaj ci bàmmeel, doo gis munkar ak nakir. Gis nga sax ca Masaalik sëñ bi da koo wax ne boo jullee gee ba noppi nga julli ñaar rakka, rakka bu njëkk bi suratu sajra, rakka bu ñaareel bi suratul mulki moo ci gën. Soo ko mënul nag nga jàng ko. Sëriñ bi nee na wa maa warada fi maytil jumaati fa tadxulu bi sawalil xamiisi walaw lam yudfan ila yawmi sabti. Sëriñul Xadim radiyallahu anhu nee na liñ wax ci ko faatu ajjuma ma ngay tàmbale ci tusbaaru alxamis, tusbaaru alxamis rek jëm suuf, ku ci faatu sax donte denc ñu la ba gaawu da ngay dugg ci loolu. Moo tax mu ne bu ñu waxee ko faatu ajjuma nag loolu mi ngi tàmbalee ci alxamis.
Bu jant bi nekkee ci digg asamaan mooy sawaalu sams, sawaalu xamis. Bu jant bi nekkee ci digg asamaan ba gaawu. Lay cosaan la nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ma min muslimin aw muslimatin yamuutu laylatal jumaati aw yawmal jumaati ila wuqiya adab annaar wa fitnat alxabri wa laqiya Allaha azza wa jalla wa laqiya Allaha azza wa jalla wa huwa raadin anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne amul benn julit bu góor wala bu jigéen bu faatu guddik ajjuma wala bëccëgu ajjuma sunu borom di ko mbugal wala mu di ko fitnaal ci bàmmeelam. Te buy taseeg Yàlla ku Yàlla gërëm lay doon. Wa jaa yawma alqiyamati wa maahu suudun yashhaduuna lahu. Te it buy ñëw yawmal qiyaam dana ànd ak ay seede yu koy seede. Mu ne nag cosaanul nag wa amal aslu fi qiraati suratil mulki fa warada fiha iddatu ahadisin. Cheikhul Xadim nee na suratul mulki nag xadis yu bari ñëw na ci, xadis yu bari ñëw na ci wax ne ku koy taqoo dee su ko laaj ci bàmmeel. Boo demee ci Muxtasaru Ash-Shahraani radiyallahu anhu danga ko fekk mu ne képp kuy saxoo sàlloo di jàng suratul mulki defu ko laaj. Nee na loolu ñëw na ci ahadis yu bari yu wér. Wa fi Muxtasar Ash-Shahraani radiyallahu anhu qiraat suratul mulki muwaasibuha laa yusalu li wurudi dalika fi xiddati ahadisa saxiha. Kon ma nga noonu. Imaamu Sahraani moo ko wax ci téere muy wax Taskiratul Xurtubi, ca la waxe loolu. Ba tey sëriñ bi nee na kuy jàng lixlaas ci tawati faatu, kuy jàng lixlaas ci tawati faatu, ku jàng suratul ixlaas ci tawati faatu, moom itam def ko laaj ci bàmmeelam. Nga feebar rek jàng lixlaas ci feebar ba faatu, def la laaj sa bàmmeel. Ba tey bokk na ci ñeem ak ku dee ci xare tuyaaba, ku faatu ci tumuranke, ku faatu ci tumuranke, faatu àll, ak ku faatu ci màbb, dara màbb ci kawam, ak ku faatu ci matu, jigéen bu faatu ci matu moom itam defu ko laaj ci bàmmeel. Ak alxariq, alxariq mooy ku faatu ci ak lakk, ku faatu ci ak lakk defu la laaj ci bàmmeel. Ak wa man qutila duna maalihi aw duna damihi aw duna xarimihi, ak ku doon défendre alalam, ñu bëgg a jël sa alal, nga xeex ngir défendre sa alal, far ci faatu, duñu laaj ci bàmmeel. Wala koo xam ne dañu laa bëggoon rey, nga défendre xeex ba faatu ca, moom itam duñu laaj ci bàmmeel. Kon ñii mooy ñi nga xam ne deefu leen laaj ci bàmmeel. Sëriñ bi tekke ne wa amma kalaamul xabri lil abdi, mi ngi ñëw nag ci waxu bàmmeel ñeel jaam bi, bàmmeel wax gi muy wax ak jaam bi. Sëriñ bi nee na fa qaala al aarifu Saaraani radiyallahu anhu. Sëriñ bi nee na ki xam Yàlla ki radiyallahu anhu, mu imaamu Saaraani nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi nee na bàmmeel day wax ak néew bi buñ ko tëralee naa ko yow lan moo la war ci man. Wa ruwiya anna al xabra la yukallima al abda ida wudiha fihi fa yaqulu yabna aadama ma xarraka bi, lan moo la war ci man, xanaa xamoo ne maay néegub lëndëm. Amma alimta anni baytu zulmati, amma taalamu anni baytul xaq, xanaa xamoo ne maay néegub dëgg. Sëriñ bi nag nee na bu fekkee ne Kooko ku taxale day am lu koy tontul ne ko kii dadaa digle lu baax di tere lu bon. Mu ne ko kon nag damay doon lu naat ci moom. Su ko defee aw yaramam doon leer ak ruuxam yéeg jëm ci sunu boroom. Fa in kaana muflihan ajaaba anhu mujibul xabri fa yaqulu araayta in kaana mimman yaamuru bil ma'ruf wa yanha anil munkari qaal fa yaqulu xabru fa inni audu alayhi qad raa wa yaudu jasaduhu nuuran wa tasaadu ruuhuhu ila rabbil alamin. Moo tax digle lu baax di tere lu ban lu am solo la. Ba tey sëriñ bi nee na alxaakim moo ko solo, Ahmad moo ko solo jële ko ci alxaakim. Rawaahu Ahmad alxaakim rahimahullah. Ba tey sëriñ bi nee na ku ñu wax Ubayd Ibnu Xamir radiyallahu anhu nee na sunu borom day defal aw làmmiñ bàmmeel bi, bàmmeel bi sunu borom da koy defal làmmiñ. Yaqulu llahu lil xabri, waaw, yajcalu llahu lil xabri lisaanan yantiqu bihi. Bàmmeel bi sunu borom da koy defal làmmiñ mu ci wax ak néew bi, naa ko yow doomi aadama, nan ngay fàttee, nan nga may fàttee? Xanaa xamoo ne maay këru rab ak i sax akuk wéet. Fa yaqulu yabna adama kayfa nasaytani amma alimta anni baytul aklati wa baytul duud wa baytul waxdati wa baytul waxshati, maay këru wéetaay gi. Sëriñ bi nee na ca Miftaxul Xuyub, Ahmad radiyallahu anhu daana wax ne inna al arda la tataajabu mimman yamhadu man haja mat jihahu li nawmi. Daana wax ne kii defar ab lalam di waaj a tëdd, suuf si day yéemu ci moom lool, naa ko doomi aadama, xanaa doo fàttaliku boo ñëwee ci man, xanaa doo fàttaliku boo ñëwee ci man nelaw yu yàgg yi ngay nelaw te doo am benn lal. Allahu akbar. Nit ki buy lal lalam defaraat ngir waaj a tëdd, suuf day yéemu ci doomu aadama, naa ko xanaa doomi aadama, xanaa doo fàttaliku boo ñëwee ci man nelaw yàgg yi ngay nelaw te doo am benn lal. Allahu akbar. Inna al arda la tataajabu mimman yamhadu matjahu li nawmi wa taqulu yabna aadama ala taskur tuula ruqaadika fi jawfi wa ma bayni wa baynaka firaasun. Allahu akbar. Kon lii la bàmmeel di wax ak néew bi, lii la bàmmeel di wax. Kon nag ba tey sëriñ bi nee na tancug bàmmeel, tancug bàmmeel wa amma damatul xabri. Nee na cosaan la nag mooy lañu soloo jëlee ko te an Nasaayu nettali ko ne Saadu Ibnu Muhaas radiyallahu taala anhuma bim faatoo xaras yëngu na ngir moom, xaras yëngu na ngir ak faatoom, ñu ubbil ko bunti asamaan yépp, lu mat 70,000 malaaka teew ngir moom, waaye te teewul bàmmeel tànc na ko doog ko bàyyi. Anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xaal fi Saad ibn Muhaas radiyallahu anhuma laqad taxarraka lahu al-arsh wa futihat lahu abwaabu sama wa sahidahu 70,000 min al-malaikati wa laqad dumma dammatan suma furija anhu. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci riwaaye boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci sunu yaay Aysa radiyallahu anha, yonent bi ne lil xabri daxtatun law najaa minha ahadun la najaa minha Saad ibnu Muhaaz.
Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bàmmeel day tànc, nee na bàmmeel day tànc, tàncuk bàmmeel bu ci kenn doon mucc, Saadu bnu Muaaz radiyallahu taala anhu mucc ci. Moom mi nga xam ne mu faatoo aras yëngatu na, dañ ubbil ko buntu asamaan yi, 70,000 malaaka teewe janaasaam, waaye teewul suuf tànc na ko. Moom mi nga xam ne wa anhu sallallahu alayhi wa sallam laqad nasala sabxuuna alfa malakin sahidu saadan ma wati'ul arda ila yawmahum haada. Allahu akbar. Moom sax bi nga xam ne 70,000 malaaka yu musa laal suuf wàcc nañu ngir moom keroog ba mu faatoo, waaye teewul suuf tànc na ko. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bii di ñëw nag, ñu ànd ak nag Cheikhul Khadim ci Miftahul Xuyub, mu indil ñu ay njariñ, njariñ yoo xam ne ni day tax a mucc ci laajug bàmmeel ak mbugalum bàmmeel. Mooy faidatun wa min al asbaabil munjiyati min su'aalil xabri. Kon yi tax a mucc ci laajug bàmmeel, loolu la sëñ bi nar a ànd ak ñun ci sunu bind bi di ñëw. Noo ngi dog ngànt di jéggalu, Yàlla nañu Yàlla may fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram, te jéggal ñu sunu bàkkaar yépp yépp, te musal ñu ci gàttu fan, musal ñu ci mbugalum bàmmeel. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.